أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. والصلاة والسلام والتقية والإكرام على سيد الأولين والآخرين رحمة الله للعالمين أبي القاسم مصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen di sant, di leen gërëm tamit ci teewlu bi ci li nga xam ni mooy message bi ma bëgg def. Message bi nag ab tontu la, waaye tamit leeral la it. Te li ko sabab mooy que dafa am groupe bu tudd Face au Destin, ñoo ma invité woon pour ma waxtaan ci jaar-jaaru Maulana Chérif Mouhamad Ali Haydara. Ma defoon ko nag di nettali li ma ci xam ci ay jaar-jaaram ak li ma si jot a gëstu. Bi ma ko defee ba pare, posté ko ci groupe bi, am na ñu ko partagé ak ñu ko déglu. Ma am si ay réaction yu bare yu rafet, mais am na ci benn réaction boo xam ni maa ngi ko jot, yaakaar naa lundi 27 octobre, mu jógee ci ku ñuy wax Mouhamad Niang, di kenn ci sëriñu mazhab ahlul bayt yi fii ci Sénégal. Moom sax ci biir waxtaan bi ma doon def tudd naa ko ci ay circonstances. May wax rek ni que li ma ko ci tudd ci biir waxtaan boobu nekkul woon loo xam ni dama ko calculer wala dara, dama wax rek li am par rapport ak li ma jaar ak Chérif Mouhamad Ali Haydara, car sama xamante ak Chérif Mouhamad Ali Haydara, Yàlla dafa def ci moom la jaar. Moom mu daal di def nag benn tontu. Ci biir tontu bi daf ci doon indi moom tamit ay leeral. Ma ko ci sant di ko gërëm, ndax kontaan naa lorop ci tontu bi mu tontu, ndax tontu bi daf may permettre tamit ma gën a leeralaat ay mbir yoo xam ni du pour moom kese laa koy leeral, waaye dama ko bëgg a leeral tamit pour mbooleem chia yi nekk fii ci Afrique ak ci àdduna, ak tamit ñeneen ñi dul chia aussi, pour ñëpp mën a xam yenn mbir yi nga xam ni dafa jar ñu leeral ko. Bon, wax na ci que moom nekkul taalibe Chérif Mouhamad Ali Haydara. Ma koy xamal ni que musuma xalaat ni moom dafa nekk taalibe Chérif Mouhamad Ali Haydara, te Chérif tamit musul woo kenn mu nekk taalibe. Ñi kon jaayante ak moom yëpp, ñoom ñoo ko tànnal seen bopp, tàmbalee ko ci man mii. Man maa ko décider sama bopp, man maa ko xalaatal sama bopp, man maa ko choisiral sama bopp. Moom musuma ko laaj, musuma ko waxit. Loolu tamit mu nekk loo xam ni bëggoon naa ko leeral. Am na ay tomb yu mu wax ci biir waxtaan bi yoo xam ni yu am importance ak yi amul importance, mais yi am importance nag ci laa bëgg wax ni te si am importance ñaar la. Bu njëkk bi dafa wax ni bay'a ci sëriñ xamu ko moom ci biir mazhabu ahlul bayt, ndax moom dem na jànge na Liban, ba ni sax Liban am na cosaan ci mazhab ahlul bayt, ndax Abu Dharr al Ghifari ridwanullahi alayhi moo ko fa indi, as sahabi. Mu ne kon gis dem na ci Iran ak Irak, gisul foofu lu ni mel ci mazhabul ahlul bayt. Wax bi mu wax nag, waaw, maandute la, nee na xamu ko. Moo tax mu bokk na ci raison yi tax ma def vidéo bi pour ma xamal ko moom ak ñeneen que mazhabul ahlul bayt yemul rek ci li mu gis Liban wala li mu gis Irak wala li mu gis Iran, ndax l'islam dafa nekk diine goo xam ni dafa mel ne rek comme am na kenn ko doon décrire, nee na l'islam dafa mel na ndox buy daw, bërëb bu mu dem rek dafay jël couleur bërëb bi. Moo tax mazhab ahlul bayt bu saxee am ay reen ci Lubnaan, dafay jël couleuru Lubnaan, maanaam couleur culturelle, seen aada ak seeni cosaan dafay agir ci nu muy mel, comme naka su bu demee ci Irak wala mu dem ci Iran wala beneen dëkk, noonu lay def.
Kon boo ko xamulee ci réew yooyu, c'est parce que mazhabu ahlul bayt dafa jël couleur réew yooyu. Ci loolu nag laa bëgg wax, leeral un peu mu xam lan mooy couleuru mazhabul ahlul bayt fii ci garbul ifriqiya, ñu koy wax ci Afrique de l'Ouest, si njiiteem Chérif Mouhamad Ali Haydara. Mu xam lan mooy sabab bi ak lan la, fan la nekk ak fan la basé wu, pour mu mën a comprendre ni que nekkul copier coller, maanaam ma communauté Mozdahir bi nekk fii te mu feeñ ci Sénégal ba pare law ci yeneen réew Afrique, ndax fi mu toll nii mu ngi ci Guinée Bissau, mu ngi ci Mali, mu ngi ci Côte d'Ivoire, mu ngi ci Bénin, mu ngi ci Burkina Faso, mu ngi ci Mauritanie, mu ngi ci Sierra Leone. Te loolu yëpp dafa am lu ko waral, dafa am sabab bu ko waral, te dafa am tamit jubluwaay bu mu ci jublu. Mazhab bi dafa am li nga xam ni mooy fondement yi, bu kan mooy fondement mazhabul ahlul bayt. Mazhabul ahlul bayt, mazhabul xaq, dafa am ñaari dimension, dafa am zahir, dafa am baatin. A'immatu ahlul bayt yi bu ñuy jàngale di yar seeni taalibe, daf si am ñoo xam ni ñu ku si nekk dañuy wax ak yow ala qadri aqlik, maanaam fi sa xel ak sa xam-xam toll si lañ lay waxal. Doon yar seeni taalibe, te seen taalibe yi ay catégorie lu bare la ñu woon, nekk ñoon ñëpp ci même catégorie, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit mele noonu ak ay saxaabaam. Saxaaba yëpp yemuñu woon même qualité, yemuñu woon même nature, daf ku si nekk am nga nature ak qualité. Waaye ñoom ñëpp nag yonent bi da leen doon tàggat pour xamal leen Yàlla, yóbbu leen ci maarifatullahi. Loolu mooy objectif bi, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yabuduni. Imam Jaafar Sadiq di ko firi alayhi salaam, daal di ni illa li yabuduni ay li yaarifuni, maanaam yabuduni mooy yaarifuni. Kon objectifu diine bi mooy maarifatullah, te maarifatullahi dafa am fu muy jaar, dafa am yoon bu muy jaar. Yoon bi mu war a jaar nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tàmbale ak ci jaar ci imaamu Ali. Imaamu Ali amoon na ay taalibe yoo xam ni xaasa lañu woon ci ñi nga xam ni dañu nekkoon ci ahlul maarifa, dañu nekkoon ñoo xam ni dañu doon def sayru wa suluk jëm ci Yàlla, am maarifa, ñu xam leen ci seen tur. Ku ci mel ne que Salmanul Farisi di as-sahabi, wala Abu Dharr al-Ghifari, wala al Miqdaad, ñooñu ñëpp dañu nekkoon taalibey imaamu Ali, parce que pour ñoom nekk taalibe yonent bi dafa jaar ci nekk aussi taalibe imaamu Ali en tant que baabul ulumi, ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Ñoom noonu lañ ko doon defaree. Ilmu boobu nag yonent bi di wax noonu yemul rek ci ilmu zahir, diine bi yemul rek ci fiqhul, ci wàllu sharia. Diine bi dafa am sharia, dafa am tariqa, dafa am xaqiqa. Loolu mooy diine islam complet. Baatu fiq ci boppam sax nekkul woon, firiwul woon sharia comme bu njëkk ci jamono yi aimma yi alayhimu salaam, bu ñu daan wax fiq te faqu firiwul woon fiq comme ni ñu koy waxee léegi nii. Moo bi dafa évoluer. Ñoom bu ñu daan wax tafaqu, maanaam xam diine bi, mais nañuy daan xamee diine bi nag da nga koy xam ci dimension yëpp, zahiran wa batinan, noonu nga ko doon xamee. Maanaam da ngay dem ci sharia, di dox ci tariqa, ba pare xam xaqiqa. Loolu moo doon jàngale bi. Loolu muy dem di dem di dem ba spécialisation daal di ñëw. Spécialisation dafa ñëw après. Bi spécialisation ñëwee nag, am ñoo xam ni dañu spécialisé ci benn branche ci wàllu ci diine bu ñuy wax sharia. Branche sharia nga xam ni moom mooy diine bi ci zahir, mooy sharia. Ci biir sharia nag foofu la tariqa nekk, ci biir tariqa bi foofu la xaqiqa nekk. Ma bamtuwaat ko, ci biir sharia bi la tariqa bi nekk, ci biir tariqa bi foofu la xaqiqa bi nekk. Loolu mooy diine islam dëgg.
Originel bi foofu la mooy nature islam. Kon diine bi nekkul rekk fiqh. Léegi dañ ko réduire léegi nag ci gis-gisu ñenn ñi, dañu réduire diine bi ni mooy fiqh, maanaam fiqh sharia. Kon cheikh boobu bi muy wax dafa wax ni moom la mu xam mooy que imaamul Mahdi ajalallahu farajahu bi mu ñëwee dafa amoon ñeenti ñi nga xam ne représentant la leen di wax naayib yu xaasa yoo xam ne moom moo leen tànn, nit ñi di jaar ci ñoom pour jokkoo ak imam bi. Ñeenteel bi ñëwee mu wax ko nag léegi dootoo sal kenn mu nekk naayib léegi ba keroog mbir yi di sotti comme ni ko Yàlla dogalee. Mu ne depuis boobu na amul benn kii. Donc li ñi nga xam ne foofu la ñuy nit ñi di sukkandiku mooy borom xam-xam yi nga xam ni imaam jox na leen ay caractéristiques ni nii la ñu war a mel. Mais caractéristiques yooyu mu joxe, yaakaar naa ni bu ma juumulee dafa wax saa iman li nafsihi, koo xam ni dafa am téye na boppam, téye na ay bëgg-bëgg bakkanam, contrôlé na ko, dafa nekk koo xam ni tamit dafay topp ndigalu kilifaam, muy Yàlla di yonent bi di imam bi, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran: atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kon qualité yooyu muy wax noonu yëpp, yi mu cité yëpp, amu ci benn buy wax ni que dafa yore kaala wala dafa jàngee ci hawza ilmiya wala dafa xamee wax yooyu yëpp wax ko. Dafa wax des qualités yoo xam ni ay qualité spirituelle la, maanawiya la. Qualité yooyu mooy qualité yi ñuy wut ci yoonu tariqa, comme ni Yàlla waxee ci Alquran ni: wala wistaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an ghadaqa. Chia di yoonu chia ci origine ba dafa boole woon sharia ak tariqa ak xaqiqa. Gannaaw ga spécialisation ñëw, ñu séparé leen. Mujj ga ñu dem ba jàpp ni diine bi fiqu kese la, ci wàllu sharia mooy islam, mooy diine bi, wala boog ñu nangu nañ aqaid, waaye ñoom fiq daal mooy mbir mi. Kon taqlid bi muy wax ci moom cheikh bi muy wax Mouhamad Niang, taqlid bi mu doon wax taqlidu ci wàllu fiq sharia lay doon wax. Mais imaamul Mahdi bi muy joxe instruction boobu, taqlid boobu muy wax noonu, man nee naa te ma koy xamal Cheikh Mouhamad Niang, waxul fiq kese, dafa wax ni taqlid boobu dafa ëmb ñetti dimension: tariqa, sharia d'abord, tariqa ak xaqiqa. Loolu moo tax dafa delloo nit ñi ca qualité bi nga xam ni mooy qualité wu xaqiqa. Moo tax mu delloo ci jikko ak koo xam ne dafa téye bakkanam, koo xam ne xeex na ak bakkanam, xeex na ak àdduna, xeex na ak seytaane ba am ndam ci ñoom. Kooku mooy ki nga xam ni moom la ñu war a def taqlid. Parce que loolu interprétation tendancieuse mooy tax ñuy wax ni que mooy rek ki nga xam ni dafa nekk marja ci wàllu fiqh. Waaye ma koy xamal ni que diine bi dafa am ñetti dimension, te ñetti dimension yooyu yëpp la imaam yi di waxee, a'immatu ahlul bayt ak yonent bi, ci ñetti dimension yëpp la ñuy waxee. Moo tax yonent bi ni wax ni que dañ ko jox jawaamiul kalaam, parce que dafay wax boo xam ni dafay am dimension, ñetti dimension yëpp. Ahlul xaqiqa dañuy dégg xaqiqa bi muy wax, ahlu tariqa di dégg tariqa bi muy wax, ahlu sharia di dégg sharia bi muy wax, lépp ci benn wax. Loolu mooy jawaamiul kalaam. Imaamu Ali nag dafa am jawaamiul xikam, maanaam dafay feeñal jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jamono ci wàllu taawil. Moom dafay taawil li yonent bi wax, wàllu taawil. Loolu mooy ñaari mbir yi, ñaari dimension yooyu nga xam ni ñoom ñoo ko feeñal. Di tax ba yonent bi wax ni que moom mooy al munzir, bu fekkee ni imaamu Ali mooy al haadi, innama anta munzir wa li kulli qawmin haad. Mu ne imaamu Ali mooy haad. Loolu mooy direction intérieure, dimension intérieure bi mooy yoon bi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indi, te bunt ba nekk imaamu Ali. Loolu maram waa waram booleem turux yi am ci islam yépp, seen silsila maanawiya dafay dellu ci kenn, muy imaamu Ali ibnu Abi Talib alayhi afdalu salaatu wassalaam.
Loolu nekk leeral bu mu bëgg leeral d'abord ci wàllu xam-xam bi nga xam ni moo tax Yàlla moom la imam wax ni dañu war a sukkandiku ci boroomu xam-xam. Loolu après dinaa si ñëwaat bu may expliquer deuxième point bi nga xam ni moom la Mohamed Niang wax. Ma koy expliquer ni que communauté Mozdahir bi nga xam ni moo nekk fii ci Sénégal ak ci Afrique de l'Ouest dafa am asl, dafa am asl boo xam ni taarixiya la boo ci histoire, ak asl boo xam ni tamit baatiniya la. Histoire bi mooy lan? Mooy ka nga xam ni que jàngaley ahlul bayti dafa dugg ci Afrique ci jamonoy Jaafar ibn Abi Talib, bi nga xamee ne yonent bi yebal na Jaafar ibn Abi Talib pour mu ñëw ànd ak benn groupe ci jullit yi, ñu dem Afrique, ñu dem ci al Najashi. Al Najashi sët la ci yonent Yàlla Suleymaan ak Balqiis. Al Najashi dafa am lu mu donn ci ay maamam yoo xam ni dañ ko digaloon que yonent bi nga xam ne mooy mujj ci yonent yi di xaatimul anbiyaa wal mursalin, moom ngeen ko war a jox bu jamonoom jotee. Loolu la jotoon comme ndigal, loolu la jëlee ci ay maamam. Moo tax yonent bi yónni Jaafar ibn Abi Talib ni ko mu dem Afrique pour dem récupérer taabuutu shahada, li ñuy wax ci français l'arche de l'alliance. Yàlla mi ngi koy tudd ci Alxuraan. Moom la bani Israël daan jiital bu ñuy jihaad, ak barke bu ci nekk Yàlla di leen may ndam. Ci biir taabutu shahada bi foofu la asa Moussa nekk, foofu la xatmu Suleymaan nekk, foofu la xaamisul Yuusufa foofu la nekk, ak yeneen yeneen i mbir yoo xam ne mi ngi jóge ci al anbiyaa wal mursalin yi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jàng ngeen ci xadis que imam Mahdi bu ñëwee dafay yore asa Moussa ak day yore xatmu Suleymaan ak yooyu. Loolu yëpp mi ngi woon ci taabutu shahada boobu nga xam ni moom la Jaafar ibn Abi Talib demoon jëli en Afrique ci al Najashi. Najashi li ko tax a nekk jullit, lu mu donn la ci ay maamam. Dafa xamoon ni que yonent bi day ñëw te ay màndargaam lii la, moo tax mu gëm ko. Moo tax bi mu faatoo yonent bi xamal ko ay saxaabam ba pare jullee ko à distance. Ñaareelu mission wu Jaafar ibn Abi Talib mooy jàngale l'islam, maanaam tasaare islam ci biir Afrique. Kon Afrique bi islam di dugg ci Afrique boobu demagul Yathrib di Médine, fii la njëkkee ci Afrique. Dafa doon law nag ci biir Afrique ci jamono boobu. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna, quelques jours après am na benn délégation bu jógee Afrique ñëw di seet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xamuñu woon ne que yonent bi faatu na. Bi ñu agsee daal di laajte yonent bi, ñu ne leen ah, yonent bi faatu na. Laajte wuñu kan mooy xalifa, ku fi nekk buur wala kuy jiite kan la. Dañu laajte est-ce que am na fi njaboot? Ñu ne ko waaw, am na doomam bu jigéen Fatima. Ñoom jaay di jubal directement kër Fatimatu Zahra, fekk fa Fatimatu Zahra ak imaamu Ali. Ba ñu jokkoo ak ñoom ba pare, dañoo jóge kër Fatima jëlaat yoon bi delluwaat Afrique. Seetuñu kan mooy diriger, seetuñu leen, loolu rek lañu seet, parce que l'islam bi nga xam ne moom moo commencé foofu ci ñoom, islam boobu mooy ahlul bayti bi nga xam ne mooy chia bi, moom moo nekkoon en Afrique. Loolu mooy premier fondement historique bu ñëw chia fii ci Afrique. Deuxième fondement historique bi, bu ngeen demee ci téere bu ñuy wax Xaqaa'iqul Xilaafa bu Chérif Mouhamad Ali Haydara, bind na benn téere bu tudd Xaqaa'iqul Xilaafa, ñu koy wax en français les vérités de la succession du prophète. Téere bi génn na ci arabe, ci français, ci anglais, ci portugais ak ci pulaar. Waaw, bind na téere boo xam ne génn na ci juróomi làkk. Wax ma kenn fii ci waa Chia yi fii, kilifa bu fi bind téere bu génn ci juróomi làkk. Téere boobu la mi ngi ci expliqué ñëw waa kër Yonent bi ci Afrique. Mi ngi joxe benn xissa, mooy bi nga xamee ni bataille bi ñuy wax al faxin, faxin bi mu amee diggante awlaadu rasulillahi surafaay ak waa bani Abbas. Mu nekkoon xeex bu metti, xare bu metti, ñu bare dee nañu foofu. Ki ñuy wax Idris al Akbar nekkoon doom ci Abdullah al Kamil, kooku di doom di ci Xasan al Musanna, kooku di doom ci imaamul Xasan al Mujtaba ibnu Aliyun wa Fatima.
Kookule ñu koy wax Idriss al Akbar dafa décidé migrer, hijra, jóge Hijaz ñëw Afrique, ànd ak benn berbère bu ñuy wax Rachid Barbari, nga xam ni ci waa fu ñuy tuddee Maghrib léegi di Maroc, foofu la jógee. Peuple am foofu lañ nekk. Ñu am na fu ñu jaaree ci ñu yéeg ci kaw wàcc ci suuf, fexe ba egg foofu. Bi ñu fa eggee, waa Maghrib bi ñu xamee ni kii sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko adopté ñu ko kon nag moom mooy nekk suñu buur. Foofu la Idrisul Akbar nekkee buur, daal fay fondé benn dawla, muy dawla Adarisa bi ñuy dégg ni Idrisul Akbar la commencé. Idrisul Akbar boobu nag mooy deuxième fondement historique tashayyu fii ci Afrique, fa lañ ko samp. Waaye comme bi mu ñëwee amul woon, indaalewul élément yi permettre ñu mën a tasaare mazhab ahlul bayt, parce que yeneen mazahib ñoo fi, ñoom ñoo fa tasaaroo woon, en particulier mazhabul Malik. Donc condition yi tax ba jàngale mazhabul ahlul bayt daal di jàll ci domaine, jóge ci domaine sharia daal di dugg ci domaine tariqa, nekk tasawuf. Maanaam dafa am dañ ko dugal ci wàllu tasawuf. Moo tax bare na ay turuq suufiya yoo xam ni dañu génn foofu ci Égypte, ci Algérie, ci Maroc, ci Tunisie, yu fa yu bare yoo nga xam ni dañu am ñaari aspect: aspect boo xam ni zahir bi sunni la, mais baatin bi chiites la. Ba ci tariqatu tijaani ya nga xam ni foofu la juddoo, waaye ki ko sos moom ay maamam ñu ngi jóge ca Iran lañ jóge, ci Azerbaïdjan lañ jóge, daal di immigré ñëw foofu, mais ñoom seen asl chiite yi la woon. Achadiliya, tariqa chadiliya, asl bi chiite la. D'ailleurs mën naa leen jox benn exemple. Boo demee ci nu mu tudd duwaawul Arafa bi nekk ci na Mafatihul Jinaan bi ñuy jàng te ñu attribué ko ci imam Hussein la jógee. Duwaaw boobu, xaaju suuf bi, am na benn xaaj ci biir duwaawu Arafa boobu boo xam ne dañ ko ci ajouté, te mi ngi jóge ci benn ñaan boo xam ni benn ci ahlu tasawuf yi ku ñuy wax Ibn Ata Allah al Iskandari moom moo ko bind. Ñaan boobu mooy la dernière partie de duwaawu Arafa. Kooku ci al loolu dafay wane lien bi amoon entre chia ak tasawuf. Kooku kenn mënu ko tàqale. Histoire ak politique moo tàqale tashayyu ak tasawuf, te danaa si ñëw léegi nga expliquer ko ngeen comprendre lu tax loolu moo leen tàqale. C'est pas que aslu chia dafa rejeté tasawuf, déedéet. Chia ak tasawuf aslan benn réalité la, mooy réalité wilaya bi jóge ci imaamu Ali ibn Abi Talib alayhi salaam. Donc lien boobu am diggante chia moo tax ba ñaan boobu dugg na ci biir duwaawu Arafa, mais dañ ko considérer toujours comme lu jóge ci imaamul Hussein, parce que defuñu différence, xam nañ ni que lii lépp foofu la jóge. Tasawuf mu ngi jóge ci imaamu Ali, jaar ci kan? Ku mel ne que Hasan al Basri, ku nekk Kumayl ibn Ziyad, ku mel ne que Rushayd Hajjari, ku nekk Maysam Tamar, ku mel ne comme Salman al Farisi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Jaar na ci kan? Jaar na ci imam Jaafar Sadiq, ku mel ne Fuzayl ibn Iyaz, ku mel ne que Sofiane Thawri ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Jël nañ ko ci imam Jaafar Sadiq. Jaar na ci kan? Ci imam Moussa al Kazim, ku mel ne que Bishrul Xaafi. Bishrul Xaafi mooy ki nga xam daawul sol dàll. Li tax daawul sol dàll mooy que bi muy dajeeg imam Moussa al Kazim solul woon dàll, moo tax moo ne dootul solati dàll si dundam, moo tax ñu koy wax Xaafi. Kooku mu ngi ko jëlee ci imam Moussa al Kazim. Ci kan encore? Ci imam Rida à partir de Maaruful Xarqi. Maaruful Xarqi moom mooy ki nga xam ne mooy aslu imaamul Junaydi, ki nga xam ne mooy benn ci école tasawuf bi gën a siiw, mu imaamul Junaydi, mu ngi jógee ci imaamu Rida. Tariqa bi ñuy wax al Ni'matullahi tamit, ñoom ci tamit ci imam Rida la jóge, jaar ci al Maaruf al Xarqi. Ni'matullahi léegi tariqa la boo xam ne bu yaat am na yaatu la ci Iran. Dafa nekk tariqa boo xam ne mi ngi juddoo ci ahlu sunna yi, waaye mi ngi tàbbee ci chia yi, parce que mooy tariqa bi gën a siiw ci tariqa yi nekk Iran actuellement ni mooy al Ni'matullahi, jógee ci ku ñuy wax Shah Ni'matullahi, Shah Ni'matullahi Wali. Kooku mu nga juddoo ca Syrie, dëkk bi ñuy wax Alep wala juddoo, après immigré en Iran.
Léegi nag diggante Ni'matullahi ak Safawiya, problème yi amoon seen diggante moo indi après nag tasawuf nekk loo xam ni dañ ko doon bannir ci Iran officiellement. Pas jàngale bi ci boppam, mais tasawuf ci boppam, baatu tasawuf la ñu rejeté. Pourquoi? Parce que dafa am benn suufi bu ñuy wax Safiyuddin Ardabili, dafa sos benn tariqa, muy tariqa Safawiya. Léegi nag njabootam ñoom ñoo mujj jël nguuru Iran, daal di def benn dawla foofu ñuy wax dawla Safawiya. Dawla Safawiya nekk ay chia yi. Loolu moo tax Iran nekk religion chia, nekk religion officielle. Loolu moo gën a tasaare tashayyu ci Iran, mooy Safawiya. C'était au 16e siècle, ay années 1700 et quelques ci la xewoon loolu, wala 1600, 1700. Léegi bi loolu amee, dawla bi di dox, di dox, di dox. Xam nga dawla moom mbiru àdduna la, day dem ba day nit ñi jaxasoo ak àdduna, commencé bëgg mbiru àdduna ak mbiru politique. Fekk booba Iran dafa bare woon ay turux, te bokk na ci turux yi fa gënoon bare, turux yi fa gënoon yaatu, lu ñuy wax tariqatul Ni'matullahi, ñi nga xam ne ñu ngi jóge ci Shah Ni'matullahi Wali. Léegi nag pour des raisons politiques, Safawiya yi comme ñoom dañoo jóge woon ci tasawuf, ñëpp ñoo xam ne dañu nekkoon ay tariqa ci biir Iran ñu xeex leen, ndax dañ doon xëccoo nguur, bëgg yore nguur gi te duñ ko séddoo ak kenn. Nekk ay chia, ñu jël ko comme prétexte léegi daal di dàq yeneen tariqa yi. Si la ñu génnee Ni'matullahi ci Iran, daal di bannir nag baatu tasawuf. Képp ku ñuy wax suufi rek, dañuy wax ni kooku dafa nekk nit koo xam ni nitu buy bàyyi diine la, parce que tamit dafa amoon ci suufi yi ñu bari dañ commencé woon naan diine bi mbiru baatin kese la, zahir bi amul importance. Ñu commencé di délaisser ay pratiques charia, comme ni ñu koy gisee léeg-léeg ci tarixa yi, ñun nit ñi dinañ dem ci dimension boobu. Ñoom nañu daal di bëgg associer, assimiler mbir moomu ak tasawuf. Fekk loolu du tasawuf, mais déviation la bu ay nit def ci biir tasawuf. Dafa mel ne rek déviation am si tashayyu, nga ni kon loolu mooy tashayyu. Déedéet, ñi ko def ñoo indi déviation boobu. Mais loolu prétexte boobu moo tax Iran ñu daal di bannir, daal di dàq affaire tasawuf ci tur, maanaam turu tasawuf ñu rejeté ko, ñu dàq ko, daal koy remplacer ak irfan. Donc boo nee irfan la wala aarif la, laa d'accord nañu, mais boo nee suufi la, ñu ah loolu moom bokkul ci diine, ñu rejeté ko. Moo tax Allama al Majlisi ki bind nu mu tuddati Bihaarul Anwar, moom baayam ci boppam moom mi ngi tudd Mouhamad Baqir Majlisi, papaam tudd Mouhamad Taqi Majlisi. Mouhamad Taqi Majlisi suufi la woon, mais Allama Majlisi dem na ba rejeté ni baayam nekkul woon suufi, mais aarif la woon. Donc baatu suufi la ñu bañ. Léegi nag loolu moo law jóge Iran, daal di tasaaroo ci alamu chia nag, dem Liban, dem Irak ak feneen. Bien que iraniens yi seen bopp bi ñu soxlaa jàng tashayyu, ulama yi dañ leen jële woon c'est Liban, Jabalul Amil lañ jóge, ñu mel ne que ñoom Cheikh Baha yi ak ñeneen dañoo jóge Liban ñoo di jàngale tashayyu Iran, mooy si jamono Safawi yi. Mais gannaaw ko Iran dafa influencé ñëpp ci domaine boobu, mu dem ba tasawuf si boppam nekk baat boo xam ni dañ ko rejeté, dañ ko rejeté complètement, nekk comme si tasawuf lu bon la. Baatu suufi boo ko jëloon te adat ko ci arab, daf lay jox même adat que al hikmatul ilahiya, parce que suufi mooy hikmatul ilahiya. Suufi ak irfan, c'est la même chose, benn la, nafsu shay'in, kooku kenn mënu ko dindi, c'est la même chose, amul benn différence. Historiquement ak politiquement la ñu créé différence boobu. Donc amul benn base ci wàllu doctrine luy wane ni que suufi ak chi ak irfan dafa wute. Ñi koy xalaat gëstuwuñu mbir mi bu baax, dañ ko xool superficiellement nii. Waaw, ñun nag dañ koo gëstu, 30 at la ñu gëstu li ma lay wax. Depuis bi ma amee 15 at laa ko commencé gëstu lii ma lay wax nii, affaire tasawuf. Ba tasawuf man moom moo yóbbu ba ci tashayu, tasawuf moom yóbbu ci tashayu. Kon li may wax nii xam naa ko. Ku ko weddi nag, maa ngi lay invité ñu def débat ci sujet bi, ci wàllu tashayu ak tasawuf. Est-ce que am na asl ci ñun am déet? Mun naa ci def débat ak n'importe qui ku bëgg, pare na. Ensuite ma delluwaat ci asl historique tashayu. Dawlatul azarisa boobu la am kenn ci ñoom ay siècle après Fekk ñu commencé di xeex seen biir ndax mbiru nguur ak mbiru politique. Kenn si ñoom moom moo émigré, daal di ñëw Mauritanie. Bi mu ñëwee, daal di ñëw si tribu bu ñuy wax Laxlaal. Ñu daal di nekk ñu koy wooyee Chérifu Lakxal, mooy shérif bu ñuul bi, le shérif noir, shérifu Lakxal boobu. Shérifu Lakxal moom mooy maamu Chérif Al Hassan bi nga xam ni mooy baayu Chérif Mouhamad Ali Haydara. Donc yéen a ngi ci bu baax. Aslu tashayyu laa leen di wax ci Afrique, ñu ngi jógee ci dawlatul Adarisa. Kenn ci seen sët daal di ñëw Mauritanie, ci turu tasawuf la ñu indilee tashayyu, la ñu nekkee ci tashayyu. Maanaam dañuy def zahir bi day nekk sunnit, mais baatin bi chia la. Par exemple, boo jëlee Chérif Alassane bi nga xam ne mooy bàyyi Chérif Mouhamad Ali Haydara, nga xool doomam yëpp, am na doomam yu góor yi mat nañu 12, amu ci kenn ku mu jox turu saxaaba, turu ahlul bayt rek la ñuy yor, Muhammad, Ali ak yooyu noonu ngay gis seen tur, turu waa saxaaba kër yonent bi la leen jox. Chérif Mouhamad Ali Haydara nee na moom bi mu nekkee xale la doon dégg papam di wax ci Muhsin. Xam nga Muhsin mooy doom bi Fatimata yoroon bi ñuy ubbi buntu ba ci kawam, doomam bu góor boobu. Nee na ci moom la ko njëkk dégg mu koy wax ci Muhsin. Nee na ma bi mu demee ba découvrir tashayyu, nee na waxtaan na si ak papaam. Papaam ni ko loolu nga wax yëpp am na, dëgg la, waaye ñun ay doxandéem lañu, ñun ay doxandéem lañu, ay tumuranke lañu fii ci dëkk bii di Casamance, te deret bu bari tuuru na ci mbir moom, kon nañu ko wàccee ci suuf. Après Chérif mu ne baayam: yow tumuranke nga, waaye man sama yaay ak samay nijaay ñoo fi nekk, te ñoom ñoo doon buuru gox bi, mooy jaawo, ñu sant jaawo, kon man fii laa dëkk, tumuranke wu ma. Papaam xamoon na ni que Chérif mooy tabax mosquée boobu nekk ci Daaru, ndax waxoon na ko 40 ans wala 50 ans avant muy am, waxoon na ko, waxoon na leen ko. Am na ñu ñëwoon ni ko dañ koy tabaxal mosquée, mu ne leen déedéet, sama doom moo koy tabax, te xam na ni que mosquée boobu asl la ci tashayyu foofu ci zone boobu, xam na ko. Thierno Mohamed Saïd bi nga xam ne moom moo fondé Madina Gounass, moom danaan wax ni gis naa fasu Khomeini sama biir communauté bi ñu dugg fii. Fasu Khomeini boobu, man toog naa ak Thierno Abdoul Aziz Ba, doon porte parole bu Madina Gounass, di doom ci Thierno Mohamed Saïd Ba Sirajo. Mu ngi woon Nouakchott ci kër Chérif, ma toog ak moom ñuy waxtaan ci loolu. Mu ne ma lu tax Chérif di tasaare mbir moom ci dëkk beeg tout ça? Ma ne ko est-ce que yow sa papa Thierno Mohamed Saïd waxul woon ni gis na ay fasu Khomeini ci sama biir communauté bi? Mu ne waaw, wax na ko kay. Ah kay. Ma ne ko nag fasu Khomeini.